Laa jëm si moom, foofu laay déterminer yow sa contradiction.
Soo ko mës a gis.
Soo ko mësul gis, nga ne da nga koo miin.
Waaw, day miin, waaw.
Ok, kon nga tegaat ci ne.
Déet, soo ko mës a gis.
Soo ko mët, waaw, moom laa wax. Soo ko
mësoo ko gis, danoo jekki-jekki rek ne la pëkk pëkk, ne la bis sàngam sa soxna dina ñëw, wala pëkk pëkk ndax bëgg nga diw, moom laa lay bëggal, nga ne bàyyi koo bëgg, bëgg naa ko. Lii laa la wax ne la am na mënu koo dindi.
Dama
ne li ma naqari du ñu ubbi téléphone.
Ma ne.
Lancé nañ serveur bi.
Contradiction bi mi ngi nekk ci ne.
Jàppale rek ñuy jël appel yi.
Contradiction bi mi ngi nekk ci ne. Da nga ne yow gëmuloo mbëggeel, bëgg miin, miin nga gëm.
Miin.
Waaw, kon naka nga mën a demee ba ci biir?
Waaw.
Ne dañuy bëggante bëggante boo xam ne da ngay mujj teg taf sa gémmiñ ne lii nan la mën a nekkee?
Te mbëggeel amul.
Ka doon bañ démb.
Te mbëggeel amul.
Waaw.
Waaw, ka doon bañ.
Parce que su boobaa.
Waaw.
Su boobaa dañ may wax ne ma.
Waaw.
Da koy miin miin boo xam ne day niroog mbëggeel.
Moom koy xamul mbëggeel.
Ndax kenn du bëgg ba pare di bañ.
Waaw.
Autant kenn du bañ ba pare di bëgg.
Ah, gis naa ko bañ ba pare.
Ma wax de non, da nga yaakaar ne dafa bëgg, dafa miin.
Déedéet.
Mais damay wax ne la.
Non, téléphone yi àtte.
Waaw, comme moo ñu àtte nag, bàyyil ma xuus.
Waaw.
Ba keroog ngay mën a am wàllu rek yow.
Téléphone rek moo ñuy àtte.
Ma wax ne loolu ngay wax yow, da nga ne gis nga ko.
Waaw, gis.
Joxe ay exemple, benn, ñaar, ñett.
Waaw.
Xam nga yooyu yan jamono la? Mooy jamono yi naan demal sa kër bàjjen diw, demal sa kër nijaay diw.
Ba léegi mi ngi am.
Mais ba ñu demee ci biir, am na luñ ci seetlu. Parce que li ngay wax yow, xam nga sëy mënul am mukk te indiwoo Yàlla teg muy xutba bañ fay xutba. Parce que lañ fay def yëpp ay mbir la yoo xam ne nit defee ko comme ni mu ko neexee.
Nit may leen ko ku mu gisul.
Ay mbir Yàlla lay doon.
May leen ko ku mu gisul.
Yàlla ci boppam moo njëkk a wax moom ma wadda warax ma.
Nit may leen ko ku mu gisul.
Nañu am mbëggeel, kii na bëgg na ñaari way dencante yi. C'est que xanaa xamoo ne waxuma sax stabiliser couple, parce que damay faral di wax souvent ne Yàlla digalul doomu aadama lu koy lor, Yàlla de terewul doomu aadama lu koy jariñ. Moom ci boppam moo teg condition. Je parle sous le contrôle ñoo xam ne jàpp naa ne seen àlluwaa sut sama bos. Première condition wu sëy mooy bëggante.
Nit may nan ko ku mu gisul.
Mooy Première condition. Ma wax la ne la jamono yi ñu daan wax naan demal sa kër nijaay, demal sa kër bàjjen, mooy jamono yooyu ngay wax yow. Waaye dafa am lu ñu ci def taxaw seetlu.
Waaw, man moom laay wax, jamono yooyu laay wax.
Maa ngi ñëw jamono yooyu nag. Lépp baaxul woon te dama la koy démontrer. Li tax façon mariage yooyu di gën a rare, d'abord jamono yi du ñu benn. Ñaareel bi mooy xadi, comme ni ma wax, première condition wu sëy mooy ñaari way dencante yi am cofeel. C'est une condition sine qua non.
Mais man li wax gis naa ko, xadi.
Waaw, waxuma ne gisoo ko, dama ne su dul woon luy stabilité couple, Yàlla du ko digle. Yàlla avant muy wax maye, avant muy wax dëkkal, avant muy wax dëkkoo, avant muy wax sàng, avant muy wax faj, daf ne d'abord première condition mooy na ñaari way dencante yi amante cofeel seen biir.
Nee naa la gis naa ko maye te gisul kan koy may.
Mooy bëggeel boobu. Mais xam nga moom la Li nga wax dëgg la.
Loolu kay fi ma taxaw leer na. Di nga ubbi téléphone tey.
Mais dama ne la jamono yooyu mooy jamono yi demal sa kër nijaay, demal sa kër bàjjen diw, demal sa kër bàjjen na diw.
Téléphone jeex na. Jamono jooju nag laay
Mais xam nga lan moo ci inconvénient bi?
Loolu laay wax.
Xam nga li inconvénient bi? D'abord àdduna dafa dox a dox ba gone yooyu duñu gone tey yii.
Gone tey yi ñooy Ñooy ñan?
Muy benn.
On se laisse pas faire, hein.
Ñaareel bi mooy gone tey yi mooy ñi nga xam ne dañuy bëgg tey, dañuy bëggante.
Ñu yilif seen bopp.
Dañuy bëggante.
Ñu yilif seen bopp.
Non, dañuy bëggante laa wax.
Yilif seen bopp.
Dañuy bëggante.
Yilif seen bopp.
Ñaareel bi mooy dafa am xadi loo xam ne nii c'est un couteau à double tranchant. Demal sa kër bàjjen. Demal sa kër nijaay. Àdduna dafa dox a dox ba ñu gis ne non seulement lu ci bëri mbëggeel du fa nekk. Bàyyil ma bëggal la, yow da ngaa sëy ba koy bëggal.
Mbëggeel amul.
Bàyyil ma wootal la, bàyyil ma wutal la. Waaye xam nga lan lañ ci gis?
Sëñ Abdou
Dañu gis ne ñaaree c'est des couples yoo xam ne comme mbëggeel lalu ko, souvent dafay nekk des couples à problème. Te malheureusement.
Ba léegi Li sëñ Abdou Lahad maye woon dara la ju ci. Sëñ Cheikh Faye li mu joxe dara la ju ci. Cheikh Mohamadou Fadal, sëñ Modou Aminta li mu joxe dara la ju ci.
C'est-à-dire Li may wax daf maa ñor.
ba léegi am na ñu ci amul njaboot.
Te su ma waxandoo ak moom duñ dégg li may wax.
Waaw, li may wax su ma la.
Dëgg la papa, léegi nañ ko may vu que ci introduction lañu toll.
Te mënul la fexe fexe père, mënoo koo fexe fexe ba du ma mënoo fexe ba du ma ko wax.
En plus temps baa ngi dem, ñi sees mën nañ participer. On va pas laisser le truc comme ça.
Ma wax ne
Waaw, mooy li seen bopp.
Sophie, à tout moment soo leen sentir participer, allez-y, sinon temps bi dafay dem.
xam nga lan moo ci inconvénient bi, Khady? Ils se sont rendu compte que ne sëy yooyu nga xam ne dañuy wax bàyyil ma bëggal la parce que maa la jur, bàyyil ma tànnal la parce que maa la jur, souvent dafay nekk des couples à problème.
Waaw, sëñ Abdoulaye. Waaw, sëñ Abdoulaye.
Pourquoi? Parce que mbëggeel lalu ko. Léegi nag xam nga ban inconvénient moo ci am?
Yéem a gis amul problème.
Dañu gis ne façon couple yooyu heure bu tasee njaboot nga tas.
Mais Prosper, la question c'est est-ce que sëy bi su amul amour mën na dem, c'est-à-dire mën na durer comme ni ko papa di waxee, sëy exemple sëy yi muy joxe ak sëy yi xale yi nga xam ne léegi comme tu dis bëggante nañu, d'accord, gisante nañu, bëggante nañu, mais tey la divorce gën a bari.
Waaw waaw. Diire. Bëggante. Waaw.
Waaw, parce que non, loolu
Waay waaw, Kumba waay. Ay Sofia waay.
contexte la. Loolu contexte la.
Waaw, Kumba.
Mais du caaginu ñàkk bëgg gi moo tax.
Ii Sofia, la ilaha.
Du ñàkk bëgg gi parce que dama lay wax benn affaire de.
Lan la xaalis baa jeex.
Couple yooyu ngay wax noonu def référence.
Xaalis ba moo jeex.
Nee na ba xam xaalis baa jeex.
Waaw, déet, nee na du ñàkk kii, nee na du ñàkk bëgg.
Non. Couple ba nga yooyu ngay wax noonu. Du mbëggee la ko fa téye de.
Lan la xaalis?
Ragal la ko fa téye, ragal.
Ragal.
Ragal moo ko fa téye ndax dañ koo gisal, toppatool ko, bëggal ko.
Mooy couple bi nga xam ne dañ leen maye te gisante wuñu te wala ñu nekk ay mbokk, donc
Waaw, exactement.
Am na.
ragal moo leen téye, moo leen maye.
Am na, am na, am na.
Ragal ko fa téye mais du mbëggeel. Ragal nag boobu nag gis nga Safia, yaa ngi ciy gis loo xam ne madame Diallo, yaa ngi ciy gis loo xam ne gis nga lay xew guddi ci tëdd ak koo bëggul ba war ko lépp looy xam ne dafa war a xew foofu xew avec le cœur, loolu dañ koy umpale yow, dañ koy umpale. Mais damay wax encore une fois que ne peut-être les contextes économiques ak le contexte social moo am différence, mais je reste man convaincu que boo bëggul nit pour nga sëy ak moom ba fay am njaboot ba muy am durée, dafay mujj jéggi dayo, dafay mujj nekk loo xam ne défi lay doon.
Waa seen jikko tey.
Ma dellu si waat encore une fois wax ne loolu digalu suñu boroom la. Cofeelu ñaari way dencante yi lu mënul ñàkk la pour commencer d'abord poser le jalon. Dafa mel ne tey rek maye la tey jii boo bëggoon tabax munoo tabax mukk lu dëgër kawe te defoo fondement. Fondement wu couple mooy bëggante. Tey laa lay wut, xaaral ma wutal la ku la ma bëggalante la, xaaral ma seetal la, xaaral ma defaral la. Am na bu du jeex, mais ça devient de plus en plus rare pour la bonne et simple raison que xale yi léegi nii, mais dañu toll ci jamonoy bëggante aussi.
Ah léegi.
Dañu toll ci jamonoy bëggante.
Man démb laay wax.
Nit ku muy góor muy jigéen, mais koo bëggul mënoo ko sëyal, koo bëggul
Sama yoon nekkul ci tey.
Dëgg la.
effectivement mënuloo nekk ak moom ba war a jur ak doom, war jur ak doom ba
C'est vrai.
Man dama am question.
ak la nga xam ne ma ngi cee xew yëpp.
Franchement dama am question, papa. Man dama am question bu may laaj tey balaa muy dugg.
Faal. Faal waaw.
Question bi may laaj di ko laaj àddina internet yeegi maa ngi leen koy laaj mooy sëy yi nga xam ne moom la papa di wax, ya nga xam ne mag ñi ñoo ko doon def. Dama sa kër baay diw, sa bàjjen diw, am na xale bu fa nekk yaru na. Sëy yooyu man ma am yi ma ci xam man yoo xam ni sëy nañ ko ci sëy yu neex, sëy ko ci mbëggeel, sëy ko ci teraanga, sëy ko ci samp kër mu dëgër, sëy ko ci kilifteef, sëy ko ci jur ay doom yoo xam ni ñi ngi ci Sénégal di fi def ay teraanga, yaru lool ta baax.
Wax dëgg Yàlla. Walaay Fall. Walaay Fall. Barke borom Tuubaa ñi ngi fii ma xam leen.
Sëy ko ci jëkkëram bëgg ko lool fonk ko, yi papa di wax.
Ballaahi. Barke borom Tuubaa.
Waaye yeneen xeetu mbëggeel yi ma gis muy ñun yi ñuy def, nga xam ni dañ naan papa yaay toogal fële bu ma tànnal kenn bàyyi ma tànnal sama bopp, yaay génn bàyyi génn bàyyi la nga dem. Papa, question bi may laaj mooy bu ñu sëyee balaa muy mat 2 mois oustaz, sëy bi tas, ndax sëy bi dafa amul, damay laaj ndax sëy bi dafa amul wéeruwaay, wala sëy bi dafa amul barke, wala mbëggeel gi nga xamante ni ñun moom la ñu woote ba suñu waajur yi dégagé wu ñoo ko woote nag, ñun ñoo wax ni bu ñu kenn bëggal.
Waa kenn.
Maam ñi dañ doon bëggal ba pare téye sëy bi, ñu écarté leen.
Barke borom Tuubaa.
Léegi ñun xale yi bàyyi bàyyi bu ma bëggal bu ma nobal. Papa li mu wax ni dëgg la de, mag ñi dañu naan bàyyi ma nobal la, bàyyi ma bëggal la, indil la, te sëy ba daan na dëgër, daan na neex, daan na am yar, daan na am barke.
Waaw. Barkeel. Waaw waaw.
Léegi nag ñun ñooy dem ñooy dem nobanteel suñu bopp, ñooy dem engagé wu dem sëyi. Papa kii laa bëgg, soo ma ko mayee soo ma ko mayul moom laay dem sëyali force. Après ñoom ñu écarté wu.
Waaw waaw.
Léegi ngeen dem sëy 1 mois 2 mois sëy bi tas.
Ngeen xeex.
Léegi man loolu rek laay laajte man ba xam Ah, nan ngeen ko gisee?
Moom la ci la Prospère nekkoon léegi nii rek, moom la tontu léegi nii. Mais nañu dem ci ñeneen ñi.
Yow mënoo
Ok, xam nga Sophie.
Non, man mënuma see
Parce que dama gis ñu bëggante seen bëggante bopp, ñu maye leen. Nit gaare oto 4x4, nga ne ko bugguma ko. Kii yor mobilette di ma topp di ma dem ko ñëw laa bëgg. Sëy ba def 50 ans.
Dëgg la.
Dafay muñ.
Sëy ba def 50 ans.
Waaye gis nañ fi koo xamit.
Mais
dañ ñu ko may nañ la diw.
Oui.
Kañ la gis kanam gi? Biñ ko muuree indi ko mu muuri ko, xam ne kii lañ ko tànnal.
Barke borom Touba.
Ñu sëy bëggante.
Bëggante wu, danoo miinante.
Bëggante.
Danoo miinante.
Xam ngeen tamit.
Sëy.
Danoo miinante, yaa Seyda.
Am ci ay doom yoo xam ne ñu ngi Sénégal gi.
Dañoo miinante. Non, loolu mbir Yàlla la.
Teraanga loolu bëggante laa la wax.
Do ma miinante.
Dama ne Cheikh Cissé.
Dañoo miinante.
Cheikh Cissé laa la wax.
Miinante.
Cheikh Cissé bu Gambie.
Am na.
Cheikh Cissé bu Gambie.
Waaw.
Cheikh Cissé mi fi toogoon keroog.
Lu leer laa lay wax.
Yaa ngi tooñati Cheikh.
Ma tooñu ma Cheikh. Cheikh Cissé mooy ki nu dóoroon.
Waaw.
Ah.
Waa Cheikh Cissé mooy ki ñu dooroon, yeggaleen.
Waaw, 10 million ak ñaar.
Waaw.
Divisé ko, divisé nga ko par kii 26 jours. Ñaata million la?
Waaw.
26 jours, 12 million.
12 millions.
Ndaw sa lekkal na ko 12 millions.
Waaw.
Sëy ba 26 fan te bëggee la ko laloon ba mu ban dugal ca kii, ban dugal ca 12 million.
Waaw. Mbëggeel lalu ko.
À combien de sens?
Dama ne Cheikh Cissé nee na média yëpp a ñëw Gambie. Gambie yéen a ngi may dégg de.
Mbëggeel à combien
Jigéen jar na ko, ñëwal continuer.
Nee na mais jigéen
Du woon mbëggeel.
Continuer soo.
Du woon mbëggeel, xaalis la woon.
Fukki million ak ñaar.
Mën na nekk sax mbëggeel mais à sens unique.
Jar na ko, jar na ko, jar na ko.
Mën na nekk sax Mën na nekk sax mbëggeel mais à sens
million ak ñaar.
Boo bëggee jigéen daal yéene ko li nga koy yéene.
Voilà.
Loolu neex.
Loolu bëggoon loolu mbëggeel.
Sophie, xam nga xam nga xam nga
Jàmbur yi ngeen di ko yi ngeen di compter.
Xam nga
Te Cheikh Cissé nee na da koo bëggoon.
Dafa am benn phrase bu Prospère wax bu am solo.
Ay Cheikh Cissé, Cheikh Cissé ñëwal.
Mooy bëggante.
Gaawal nga ñëw, Cheikh Cissé.
Xam nga kënte bi daf ci am solo de pros. Xam nga lu tax? Parfois sax ngeen gis mbëggeel à sens unique, yaakaar ne mbëggeel la.
Non, Cheikh Cissé war
Mooy benn nit kase ci ñaari waay dencante yi nopp ci moroomam.
Mooy exemple boobu.
Léegi bu la loolu dalee, bu la keneen ki wàccee, ñu ne ah, xool leen, ñoom ñaar dañoo bëggante woon wala bëgg sëy bi mbëggeel la ko lal.
Franchement, Franchement Sophie, man xeetu bëggante bi ngeen bëgg, ban bëggante?
Loolu dama ko puus maanaam. Non, man maa ngi ci
Mbëggeel yi xew léegi nii, lii mooy bëggante.
Maa ngi ci
Mbëggeel yi xew léegi la moo si nekk, yaa Seyda, bàyyi ñu xappi.
Amul du la jaral, amul sacrifice, amul dara.
Waaye yow mënoo bàyyi fii yow ki nga xam ne moo gën a réew fi kii.
Bu nekk nga ciy gis.
Kii xanaa ku ko may Waay.
Mais ban mbëggeel ngeen may wax, ban mbëggeel? Mbëggeel boo xam 2 mois, 3 mois mu tas.
Barke borom Touba, su ma ko mayee.
Non, man non, franchement man Daf ma jëlalu ko man.
Waaye yow doo bàyyi ñi nga. Kii xam nga ne su ma ko mayee mu tëb dindi ko de kii.
Continuer, soo ko mayee ku bëgg day toog sëy, continuer yow.
Waaw.